Mbooloom Baye Fall yi nekkee ci réewum Canada ñoo dajale seen àddiya ji nga xam ne at mu jot dañ koy indil xalifa général des Baye Fall Serigne Cheikh Jëmb Fall, di àddiya joo xam ne ren ji xayma nañ ko ci 8 millions de francs CFA, di ak yokkute gu mat sëkk buñ ko méngaleeg daaw, ndax 4 millions lañ joxe woon. Liggéey bii nag Baye Fall yi nekkee ci réewum Canada di ko def at mu jot ci njiital Serigne Maam Cheikh Fall mi nga xam ne moom mooy seen jëwrin. Liggéey bu ni mel ñu ngi ko dooroon ci atum 2010. At mu jot nag bu ñuy waajal koor gi la ñuy indi àddiya ji jébbal ko ki nga xam ne moom moo fi nekkal Maam Cheikh Ibrahima Fall ngir mu defal leen ko ci ndogu yi nga xam ne moom la ñuy yóbbul ki fi nekkal Serigne Touba. Délégation bi nga xam ne nag moom lañ yabaloon ñu indi àddiya ji, bi ñu agsee ci Mbàkke njëkkee nañ ci kër Serigne Saliou Fall Fat Sow, ziyaare ko, leeral ko liggéey bi nga xam ne moom lañ fas yéene yóbbul Serigne Cheikh Jëmb Fall.
Koo mën te mu ànd ak wér te ñu yàgg koo andi, yàgg leen fee fekk te yàgg koo yóbbul sëñ bi tamit. Waaw, moom daal la ñuy sàkku. Daanaka moom ndongo moom problème am bëriwut, du dul ne na mën a joxe addiya rek te mu ànd ak wér ak amub njël daal. Waaw, te dëkk bee ñu nekk tamit Baay Faal yeeg murit ji fa ne yëpp daal, sëñ Tuubaa defal leen tawfeex ak maam Cheikh Fall ba lépp luñ fay sàkku daal ñu mën koo am. Ñii ci wàllu këyit la, ñële ci wàllu yëngu la, ñeneen ñi nekk fii tamit, ñii ñu ci ëpp ci waa Ndakaaru la ñu féete. Doon sàkku daal bunt yi gën a tëjeeku ba ñu gën koo mën a jekk, ndax yéen yëpp benn la. Waaw, moom daal loolu daal daanaka dañ ko yëpp daal. Waaw, te daaw defoon nañ ko 4 millions, ren ak ni dëkk bi mel yëpp maam wanaat nañu boppam daal ba daanaka doublé waat nañ ko. Kon loolu day won ne yëguñu sax li dëkk bi doon mel. Moo tax daal gën a santaat daal te ngeen ñaanal ñu sax ci tamit, ñu sax ci ba faw rek waaw.
Serigne Saliou Fall Fat Sow santaat bu baax, am mbégte lool ci taxawaayub mbooloom Baye Fall yi nga xam ne ñoo nekkee ci réewum Canada, ci Pastef gi nga xam ne saa su ne ñu koy wane, rawatina ci bu ñuy waajal weeru koor gi ñu indi seen àddiya ji fas yéene ànd ak sëriñ bi ci yóbbu ndogu yi. Ginnaaw bu mu leen ñaanalee nag ci lañ fa bàyyeekoo daal di dem kër Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, ngir fas yéene koo jébbal àddiya ji nga xam ne moom lañ xayma ci 8 million ci franc CFA. Ginnaaw biñ ko jébbalee sëriñ bi, santaat na leen bu baax a baax, gërëm leen ci yitte gi ak Pastef gi nga xam ne at mu jot ñu ngi koy def ci liggéeyub maam Cheikh Ibrahima Fall bi, rawatina yokkute gi nga xam ne ñu ngi ko ciy def. Ginnaaw bu mu leen ñaanalee nag ci lañ fa bàyyeekoo daal di dem kër Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, ngir fas yéene koo jébbal addiya ji nga xam ne moom lañ xayma ci 8 million ci franc CFA. Ginnaaw biñ ko jébbalee sëriñ bi, santaat na leen bu baax a baax, gërëm leen ci yitte gi ak Pastef gi nga xam ne at mu jot ñu ngi koy def ci liggéeyub maam Cheikh Ibrahima Fall bi, rawatina yokkute gi nga xam ne ñu ngi ko ciy def.
Sëriñ bi, daayira bi Canada la ñu bàyyi ko. Yàlla dogal nag ñu doon ñoo xamee ni ci ëpp jàng lañ fa yóbboon ak liggéey. Ñii njàng ba noppi, ñii di yeggale seen liggéey, ñii toll ci njàng. Am na ñoo xamee ne bi ñu jàngee ba noppi dañoo ñibbisi fii Sénégal. Mooy ñenn ci ñii ak ñenn ñoo xamee ne dañuy ñëw vacances. Liggéey bi nag yàgg nañ ko fi andi. Lool def na ay fan. Ay murit lañu te ay saadeex lañu bëgg a doon. Ndax li tax ñu sañ a seede seenub saadeex mooy liggéey bi dañ koo tàmbali ba noppi ñu nekk ci. Gannaaw biñ ci nekkee nag, wax dëgg yàlla ñoo ngi feddali seen laxataay te lu bari jaar na fi. Waaye teewul ñu gëm, dëggal, wóolu sëriñ bi. Xam ne sëriñ bi moom jëmm la joo xamee ne képp koo xamee ne yaa ngi jaayante ak moom, sama borom dana la defal tawféex, dana faj sa aajo ci saayir, dana faj sa aajo ci baatin. Nee na nag li ci jiitu ci seen kàddu, ñoo ngi lay ñaanal sama borom yàggal la te wéral la. Te mbooleem looy naar rek nga yeggale ko ci sa tey bakkan ci barke sëñ Moustapha Fall ak Cheikh Ibra Fall, ci barke sa sëriñ bu baax bi muy sëñ Muntaxa Mbakke. Liggéey bi tey nag ren yegg na ci 8 million ak 4,200. Jox nañ ko àddee Cheikh Ibra Fall, joxe ko ci ndog yi. Ñii nag barkeeluwuñu, barkeelu ku ci bokkul, waaye ñoom kat danoo ñëw ànd ak sëñ bi ci liggéey bi. Wax naa leen fi ne liggéey bi ngeen fi andi, xam naa ne daanaka rek bu leen seen morom yi fekk si waatee rek daanaka ngeen matal liggéey bi. Waaye ndokk ba yàlla dul jaawale jëf yi. Nee na ñoo ko joxe fi sabilillah yi àddee sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, ànd ak yow ci liggéey bi. Ñoo ngi lay ñaanal sama borom guddal saw fan te wéral la. Mbooleem say naar sama borom yeggale ko. Ñoom ñii nag am naa ci ñoom seede ndax xam naa leen. Bi ñu jàppee ba léegi bàyyiwuñu. Ñoo ngi ci sëriñ bi. Jàpp nañ bu baax a baax. Wóolu nañ sëriñ bi lool. Doyloo nañu sëriñ bi. Léeg leen ci gis ci ñoom ñëpp kenn ku ne am na ay lajaase yu kawe, waaye gisuñu ci lenn. Biñ koy wutit ngànnaay lañ ko doon wut ngir mën cee liggéeyal sëñ Tuubaa.
Lañ doon ñaan sëriñ bi bi leen ko joxee ñoom waruñu sëriñ bi. Ndax jëf ji tey jii bu doon ñoroon jàng jee foofu yëpp ak ñu ne fii weeru koor wu ne ak ya ci jiitu ñoo ngi koy def, kon kenn waxatul bëgg sëñ bi. Waaye kon ñoom ñii de jar na sëriñ bi taxawu leen, jar na sëriñ bi dimbali leen, jar na sëriñ bi yiir leen, ñoom ñii teew ak ña nga xamee ne ñoo ngi ci biti, ñoo ngi ci Canada gépp te tàbbal seenum ñaq ca liggéey bi. Te it sa maam dafa wax ne ndogu sëñ Bamba yii képp ku ma ci jox lu tollook tànk ma defal la ci defar gu dootul yàqu, boo tàbbal boo faatoo ma tàggal laaj na. Te defe naa benn tànk mooy juróomi fistin. Kon ñoom jëf ji ñu jëf nawuñu jëf ji de, ndax xam nañ ni lépp yow la, ndax xam nañ ni jafe-jafe yii ñu nekk nii ak wàllu tawat beeg yooyu lii buñ ko mënee andi xam nañ ni liggéey bi kat da nga cee tàbbi moo tax.
Maa ngi
Ñoo wax lam alhamdulilah, nee na moom may dégg bu baax, alhamdulilah. Kon donge yi ñoom ñoo doon jotal kàddu yooyu, ñoo ngi tuub di jéggalu lépp lu ci dëng. Murit bii di wax la xañ na ak sama yéene ci ñoom, waaye lépp lu ci jëm ñoom seen yéene ak seen pas-pas la. Jaa ngeen jëf, jaa jëf nag ku jëfa ko moom, ku jëful bokku ci. Sëriñ bi moo ngi leen di beral aw cant, moo ngi leen di beral aw ngërëm. Dama leen di wax waxi sëñ Cheikh Fall nag, nee na yoon daal bu ñu ko day wax kuy dox a tax, ku doxul bokku ci. Kon nag yéen a ngi dox dëgmal sëriñ bi, nii ngeen def da boon ko bawul da nga yegg ci sëriñ bi rek. Te seen jëf gii dana bokk ci jëf yi seedeel sëñ Moustapha Fall ak Cheikh Ibra Fall ak sëñ Touba mi waral ndogu yi. Liggéey bi ngeen fekk sëriñ bi nag day liggéey woo xamee ne sosuñu ko ginnaaw sëñ Touba ak Cheikh Ibra. Xam ngeen ne ndogu yii Cheikh sëñ Touba ci boppam moo ko jox ndigal Cheikh Ibrahima Fall. Ibrahima mu ne ko Mbàkke, mu ne ko damay séentu ay gant, yooyu gan laa bëgg nga toggal leen ay reer. Bi mu génnee mu ni sëñ Bamba de daf may toggaloo ay ndogu, waaye yi ndogu de yi may toggaloo ku ma jox lu tollook tànk ma defal la ci defar gu dootul yàqu, boo faatoo ma tàggal àjjana. Kon na ngeen rafet njort, na ngeen dalal seen xel. Sëriñ bi nag moo ngi leen di beral aw cant, moo ngi leen di beral aw ngërëm. Mboolem daayira bi nga xamee ni mooy mboolem murid yi ne Canada gépp te tàbbal seen ñaq ci liggéey bi te bokk ci liggéey bi ak ñi ne ci Sénégal gépp, na ngeen rafetal njort, dalal seen xel, xam ne seen bëgg-bëgg sëñ bi xam na ko te sama borom dana ko def. Ndax sëriñ bi képp ku def bëgg-bëggam sama borom dana def sa bëgg-bëgg. Rawat na ngeen xëyee ci kër Cheikh Ibra gi war a gont dem ci kër sëñ Muntaxa. Kon tey jii jalaal ak jamaal la. Kon nag na ngeen rafet njort, dalal seen xel, xam ne boo leen fi jógee yéen ñii ak mboolem ñu tàbbi ci liggéey bi sama borom dana leen defal fajub aaju ci saayir ak ci baatin. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëfati, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi ñaanal leen sama borom faj seen aaju ci saayir ak ci baatin. Alhamdulilah. Sëñ bi ñaanal leen. Amiin yaa rabbal alamin. Amiin.
Ñaan naa ko.
Alhamdulilah. Nee na sëñ bi faj seen aajo saayir ak baatin, mu ne ma ñaan na ko.